Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Tey dama kontaan parce que dama nekk fii États-Unis, am fi sama mbokk yoo xam ne ñoom diine islam bi daf leen a ñor lool, macha Allah. Kii jullit la ngeen gis nii, Yaasin la tudd. Kii rakkam la, mais nee na dafa yàggoon a bëgg diine islam, mais amul ku ko tuubal. Mais nag Yàlla dogal na ci suñu ñàkk solo fexe nañ ba mu tudd baati seede yi, donte matuñu li ñu doon, mais sant nañ ci Yàlla bu baax. Barakallah. Mën na ko répété waat. You can see before me. Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illallah wa ashhadu
an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad
anna Muhammad Rasulallah.
Rasulullah.
Ba you say you believe in God. It's no have a next God before Allah. You believe in Muhammad is a prophet of God. You believe Isa is not son of God, is a prophet only.
Okay. I got it.
You okay?
Yeah.
Allahu akbar. Barakallahu fiik. Troy la tudd.
Troy la tudd.